Bonjour chers internautes de Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Sur le plat. Comme d'habitude, kaa yëpp nuy jël defal ni ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple, le choix du peuple, moo nar a jouer le 3 juin fële sa Dôme de Paris. Àddina yëpp doon xaar. Waaye avant ça, démb Wally Seck dafa jaaroon di def benn interview foofu ci journal France 24. Looloo waral coow li, polémique bu bëri. Ñu jàpp ne interview boobu mu def maanaam jàll na, ñeneen jàpp ne échec la wala sax réussir ko. Ñu bëri tamit ci commentaire yi jàpp ne peut-être lu ko manqué dëgg-dëgg mooy lii di niveau français bi nga xam ne kii di Wally Ballago Seck maanaam am na ko. Ñeneen jàpp ne c'est normal parce que kii di Wally Ballago Seck nampul français, donc te loolu sax du benn problème, parce que gis nañ des fois ñoo xam ne ñoo ëpp kii di Wally Ballago Seck dayoo te sax dégguñ français. Waaye ak lu mu mënti doon, ñuy critiquer ak ñuy wax dëgg ñëpp, benn objectif rek lañ am, mooy di gis doomu Sénégal bi lee di Wally Ballago Seck gën a dem au niveau international comme ni ko moroom yëpp di defee, dem ba tool fu ñoom Davido doll. Te c'est normal, il faut que mu jaar ci yenn yile. Waaye peut-être ñu bari tamit jàpp ne dafa am yenn yoo xam ne ñoo ko manqué, te Wally Ballago Seck sax moom ci boppam xam na ko, parce que gannaaw bu mu defee interview boobule, bu mu génnee ay kàddu yoo xam ne moom la njëkk a yëkkati mooy dafa amoon trac, te trac boobu dara waralu ko mooy peut-être niveau bi nga xam ne wala niveau français bi nga xam ne moo ngi ko doon yëkkati foofule. Waaye lépp loo gis dafa am loo xam ne moo ko waral. Sénégal yi jàpp ne li ko waral mooy encadrement bi nga xam ne kii di doomu Sénégal bi lee war na ko am te amu ko. War na ko am, ça veut dire que am na ñoo xam ne bëgg nañ ko loolu, lépp lu mu bëgg ñoo ngi siy dox, maanaam fonk nañ ko. Waaye si wàllu professionnalisme, kii di Wally Ballago Seck daf si dese lu bari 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 bari. C'est normal parce que Wally Seck dafa bëgg dem au niveau international, te au niveau international nag doo tëb tëb rek dem fa, dafa am ay yoon, te yoon yi Wally Ballago Seck moo ngi si. Boo gisee duo yi muy def si ay artistes yu mel ni si mel ni Chris Brown bi nga xam ne àdduna yëpp a ko xam, nga xam ne ça veut dire que moo ngi si yoon bi. Boo gisee al niveau son bi nga xam ne génne na ko muy Waka Waka bi nga xam ne Sénégal yi bëri tamit ñoo koy apprécier, même bu fekkee dina am des fois ñoo xam ne tamit duñu apprécier. Waaye en tout cas fu mu toll nii Wally Ballago Seck war na xoolaat bu baax a baax si Sénégalais li ñu jàpp mooy dafa des si wàllu entourage am. Beneen bi tamit mooy culture générale, kii di Wally Ballago Seck moom tamit da ko war a am bu baax a baax. Des fois am na ñu koy tooñ naan c'est normal, géwal la, géwal déggul français, mais loolu du raison. Doomu Wally Ballago Seck français muy làkk, man sax ak yow may déglu ba moo dul mënoo ko làkk. Idrissa Seck géwal la, kenn dàq ko làkk français ci Sénégal. Kumba Gawlo au niveau international kenn du ko yab ci loolu. Donc loolu du benn raison, mais jàpp nañ ni kii di Wally Ballago Seck dina ci jël ay matukaay bu baax a baax, parce que moom homme de défi la. Gis ngeen ay kon bu ko waxee ne ko du ma def ak featuring ak yow parce que des na, gis ngeen tey fu mu agsi. Donc gëm naa ni tey jii fii ak un an Wally Ballago Seck dañ ko gis muy làkk français yu leer, am culture générale bu wóor, waaye tamit dem bay lekk, dem bay làkk anglais yu leer naañi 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 naañi. Tey ne def beneen émission foofu sa France 24 Afrique, lu ma leer ba leer dina am benn évolution bu nga xam ne kii di Wally Ballago Seck dina ko am. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, li la indi tey seen biir rubrique cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp nañu jël defal nañ ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Momo. Merci beaucoup.